Cheikh, ma nuyoo petit nuyoo en attendant Fatou di ma introduire officiellement. Mais sérieusement, merci, merci Fatou. Donc je dis tout le temps que le mercredi moom c'est ma bouffée d'oxygène de la semaine. Donc vraiment je suis contente d'être là avec vous. Donc Felwine et tant d'autres, xëy na Felwine moo siiw moo tax. Mais da lay leer ne nous on a perdu tellement de personnalités de haut niveau ñoo xam ne tey ji mënoon nañu jàngal suñu doom yi, suñu sët yi ak seen sëtaat yi, ak préparer Afrique émergente bu ñuy wax, nga xam ne tout africain looloo nekk sa biir xol, loolu ngay rêver. Mais c'est parce que ñun Afrique lu ñu yor fulaalu ñu leen fa. Xool Felwine, est-ce que Felwine da ngay gis sax gars yi di ko invité si ay X wala ay Y? Non. Donc kooku xamuñu valeur am, mais ñi xam valeur am jël nañ ko moom tamit. Mais il a un plan de carrière. Man mi bu ma réew tubaab yee woowoon nii na ma ñëwal, nga defee ne naa tàgg du ma tàgg, damay xaar ba àgg woole ne leen biisu moom c'est il a été gentil def ñu benn coucou, dañu wax dëgg. Mais c'est-à-dire Afrique ñoo war a fuite des cerveaux amatul, abandon des cerveaux moo am. Léegi nag lii réflexe de survie la ñuy def aussi, parce que tamit doo dem jàng, yàlla may la lim la may, ah nga ñëw fii sa ministre tutelle la yàlla xam doy na ñu sa bëri sax. Yow mi nga xam ne yaay professeur bi, yaa leen ëpp ay bagage ak ñoom seen ñu teg la fee de côté. Politique bi jël lépp ci kanam, mais ñooñu aussi ils sont tout à fait ñooñu ñu ngi seen dëgg. Et c'est dommage pour nous et c'est dommage pour la jeune génération et les générations à venir.
C'est dommage hein, comme ni ko Aïssatou waxee, parce que xëy na Felwine moo siiw, parce que turam fi mu egg ak tamit influence bi am déjà sur le plan mondial. Gis nañ ko sax ci restitution objet yi nga xamante ni nasaraan yi tegoon nañ ci loxo, rôle bi mu ci joué, parce que moo jiite woon commission bi Macron joxoon ko ko. Mais ni mu ko waxee, université muy bu Dakar ak yeneen université yi fiy jógee di dem bitim réew bari na bari boo xamante ne frustration moo ko waral. Moo tax SAES seeni combat loolu bokk na ci, ñu jox leen gëdd li nga xamante ne mooy chercheurs yi, ñu jox leen seen dayo ñi nga xamante ne moom la mérité. Mais réew moo xamante ne par exemple politique def ko moo nga ci ngay gën a gaaw a amee alal, nga nekk enseignant boo xamante ni tu fais combien d'années pour spécialisation, ñu ngi koy wax ci wàllu médecine et cetera. Boo demee OMS, yeneen organisation, ay doomu Sénégal nga fay fekk. Boo demee Nations Unies, loolu lépp je pense que waroon na mën a jariñ seen réew. Mais loolu nag il faut ñu jox leen gëdd gi nga xamante ni moom lañ war. Ñun ñu ngi déglu musique également. Bu Felwine demee, ñi daal seetaan ay concert am fa la nga xam ne mooy centre culturel ah.
Parce que multidimensionnel.
Voilà, waaw, guitare bi moom yàlla mayoon na ko
ci. De talent, ça quelqu'un wax, c'est presque un génie quoi. C'est un génie, touche à tout quoi. Mais celui-là, on l'a perdu comme ça parce qu'on l'a pas retenu et c'est dommage.
Voilà, merci. Dañuy yeggali xibaar yi ci bitim réew, tàmbale ko ak premier ministre bu Mali, Boubou Cissé, di woo kujje gi ak mouvement M5 ngir ñu bokk ci gouvernement d'union nationale. Ñu teewlu ci Papa Reñi.
Gouvernement bu bees bi nga xam ne formé nañ ko, daje nañ niki talaata bi foofu nga xam ne moo nekk ca primature ba. Premier ministre bi mu janoog taskatu xibaar yi nee na nag équipe bu bees bi la mu bëgg moo nekk ñu négocier waat ci lu mu gën a gaawee nan dañuy def ba génn ci crise bi. Équipe bi nag fi mu toll nii motagul, loolu la premier ministre bi daal di xamle. Moom Boubou Cissé nee nag fii ak fan yi néew équipe boobu dina mot, te xam ne ne ñi di way politique yi te la mu bëgg nag moo nekk kujje gi daal di ñëw nag jege ñii di pouvoir bi ñu daal di dugg. Moom ñoo nekk nag opposition bi nekk ci mouvement 5 juin. Loolu nag ngir ñu am ko moo tax mu tàllal loxo bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk kujje boobu. Premier ministre gannaaw li nu mel dafa dem kër Imam Dicko, moom mi nga xam ne jamono ji moom moo jiite boobule ñaxtu. Moom premier ministre Boubou Cissé nag nekk chef bu gouvernement bi daan nay ñaan Imam Dicko ñu dugal loxo bu baax a baax ba M5 boobu nag daal di nangu loxo bi nga xam ne moom la ko tàllal, daal di dugg ci gouvernement union nationale bi ñu amal. Bu ko defee ñu mën a waxtaan ba solution am, ñu génn ci jafe-jafe yi. Boubou Cissé nag xam ne opposition bi am nañu ay ñaxtu, looloo tax nag mu bëgg a indiwaat yeneen mbir ñu daal di koy négocier. Naam sax soo xoolee li nu mel gannaaw même CEDEAO ba ñu waxee, moom jàpp na ne entre Maliens mun nañoo waxtaan ba xóotal génn ci jafe-jafe yi. Mouvement du 5 juin nga xam ne moo nekk Rassemblement des forces patriotiques, ñoom nag dàq nañu seen ndajeek taskatu xibaar bi ñu waroon am talaata bi yóbbu ko ba àll.
Voilà, dañuy des ca Mali nag. Foofu accident bu métti am ci benn collision boo xamee ni ab minibus camion poids lourd, loolu def 22 morts ak 21 blessés. Accident boobu nag ma nga amee fële ca diggante Kangaba ak Bankoumana, nekk ci route nationale bi jëmee ca Guinée. Ñu jeexale ko ca Côte d'Ivoire ak Alassane Ouattara nag. Mën nañ njort ni tey dinañ xam ndax dina doon candidat wala déet ci réunion parti bi di RHDP nga xam ne tey jii lañ koy amal. Démb nag la ñu siiwal ni réunion boobu dinañu ko amal tey. Cadre parti bi dinañ ci wax seen xalaat.
Waaye daal li nit ñi jàpp daal dafa mel ni waa ji ma ngay yóotu troisième mandat, Fatick.
Muy noonu, Cheikh Tidiane Diaw, ñu sant ko bu baax a baax ci ñaareelu pàcc xibaar yi ci wolof. Ni ma leen koy waxee tey nag daf koo def en solo ndax binôme bi dafa daw, Modou Fall uti na xar. Mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax moom Cheikh Tidiane Diaw. Aïssatou Diop Fall moom, elle a déjà annoncé la couleur, ni ko Chérif di waxee. Mooy borom àllarba. Aïssatou mooy borom àllarba. Bu xibaar yi jàllee nag, jox la nga nuyu téléspectateurs yi la namoon.
Fatou, bàyyi tooñ waay.
Aïssatou, ñu ngi lay dalal.
Maa lay fay, Fatou la perle noire. Donc nee naa yéen, man dama defoon matinal bi vraiment affaire petit camp la ak yooyu, ñu ne ñu fo rek cokki cokki nii kii ma ñëw def sama, gis nga tey dama ñëw sax def génn sama waañ rek ñëw.
Da nga été de.
Ah waaw, mais man dama ñëw fekk xale yi kii mooy lu xale yi doole comme guerre. Mais ne Njaay ngi ne mel ne kuy ngénte waat. Fatima tamit kenn yow moom kenn waxaale, mais mercredi prochain su may ñëwaat, incha Allah, sama arme yëpp laa indi ñëw teg ci table bi, lépp laa indi teg ko ci table bi.
Ce sera Ce sera avec plaisir, Aïssatou Diop Fall, li ma koy waxee moom nag day ñëw, macha Allah, décrypter actualité, boole ko nag ci bonne humeur.
Damay geetar ba fees.
Ñu am mbégte di ko dalal ci jàngat bi. Ci kanam tuuti daañu waxtaanee lu jëm nag ci ndem si Yàlla Babacar Touré ak hommage bi nga xam ne jagleel nañ ko. Loolu yëpp, Aïssatou, dañuy teg foofu baaraam, dem ci Fatimata Touré ci rubrique bi Génie sénégalais. Gannaaw bàkk bi ñu wéyal waxtaan bi. Ngoog Fatimata Touré, dañuy des rek ci ponk boobu ñu junjoon sànq ci kii bi, dañoo reçu woon daal baara. Léegi nag mën nañoo yàq nag yaatal.
Comme ni nga
lu jëm ci forgeron yi nekk foofu ca Difoncé.
Comme ni nga ko waxee woon, dañoo reçu woon rek di baaral togg bi daal di gën a neex. Tey jii ñu daal di demaat fële ca Difoncé, gis seeti ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllum fer, parce que ku ne forgeron xam ni liggéeyam doon na loo xam ne lu jafe la, ndax doole moo koy def. Ñu fekk leen foofu nag, comme rek xarañteef la ñuy wax, ñu fekk leen ñu créer ay affaires yoo xam ne yu doy waar la, jëm ci wàllum four, jëm ci wàllum même sax lii forger, ñoom ñoo koy defar. Defar ay bagages yoo xam ne daal am na solo yu waaw, barbecue yëpp yëpp, ay bagages yoo xam ne daal am na solo. Te boo demee fa nga koy fekk de doomu réew mi ñoom ñoo ko liggéey. Boo ko xoolee sax da nga naan jógewul fii, alors que ni si seen xarañteef lañ ko créer, defar ko, teg ko pour sénégalais yi.
Très bien.
Est-ce que ñoom ñi ngi gis seen bopp ci métier bi?
Waaw, surtout nag si jamono ji ñu toll. Parce que instant bii nii da boo gisee barbecue yi ñuy defar ak yooyu noonu, da ngay gis ni tabaski bi nit yi dañ koy soxla. Donc pour le moment instant ñu ngi gis seen bopp que nit yi ñu ngi ñëw di jënd ndànk-ndànk pour fête bi. Mais boo xoolee ci beneen wàll ba, parce que sooy xool ñoom dañuy defar li nga xam ne moo di lal, mooy li forgé yi. Defar li nga xam ne mooy canapé, defar loo xam ni ay fauteuil yooyu. Mais dañuy gis ni sénégalais yi taamuwuñ ko, parce que peut-être que taaraay biñ ciy seet peut-être gisuñu ko ci par rapport li nga xam ne peut-être Europe lañ koy jëlee wala yooyu noonu. Moo tax ñoom ci côté boobu dañ ci xaw a am tuuti jafe-jafe. Moo tax sax ñoom voilà.
Justement sax Jafe-jafe yooyu mën nga ci dellu si wax ñu exactement secteur bi yan problème lay faral di jànkoonte.
Waaw, problème yi bëri na, surtout bu njëkk bi mooy matière bi. Parce que pour ñu am matière bi rek pour defar ko day daal di metti. Moo tax à chaque fois ñoom dañu naan pour parce que li ñuy liggéey lu ci ëpp bitim réew lay jógee. Pour mu accessible ci ñoom day daal di metti. Loolu moo tax sax ñoom dañuy ñaan ñu daal leen gën a ubbil affaire yi, gën a njàppandal ba nga xam ni lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey pour sénégalais yi ñu daal koy mën a am, ba nga xam ni lépp loo xam ne ñu ngi koy defar mu gaat gën a mën a ñoŋ. Parce que bu ñu amul matière bi duñu mën a defar loo xam ne lu baax la. Loolu moo tax ñoom ñu ne même bu fee naam sax li ñuy defar baax na, mais ñoom bu ñu yokkee day gën a yokk cere daal doole ñeex noonu.
Mu ngi Mu gën a baax.
Moo sax mu gën a baax.
Ay surtout mu mel ni nag Fatimata Touré, élément bi yaakaar naa tey ñëpp gis nañ ci seen bopp. Tabaski la ñu wax. Bu dul moom sax ku nekk xam na ne barbecue yi dañ koy utiliser, parce que ñii dañuy lakk, ñeneen ñi def seen méchoui kàddir. Mu mel ne génie sénégalais, maanaam fii ci réew mi ni ñu koy waxee, xarañteef ñàkku fi. Mais nag jot nañu gunge leen, ndax Fatimata Touré mi ngi koy wax naan li fer bi ñuy jëfandikoo dafay jafe ñu am ko, problème yi bëri na. Kon faaw aussi ñu def taxaw seetlu, jàppale leen ci yu mel
Non, Fatou, li nga wax c'est important te xëy na balaa kii émission bi di jeex dinañ jot si élément Fatou bi, parce que Sénégal mooy li ñu wax doon, talent dafa bari. Boo xoolee sunu forgeron yi, xoolal fer forgé li ñu ci liggéey, xoolal barbecue pour coller à l'actualité, xoolal barbecue yi, dangay xool barbecue yu tubaab yeeg yooyu du yor. Ñoom bu ñu la ko tëggalaatee déjà dafay gën a dëgër. Mën nga utiliser ay at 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 at.
Ba pare di yomb.
Yomb, dégg nga, c'est vraiment accessible à toutes les bourses. Ba pare day am finition, dafay rafet. Te ñooñu njëkk a tëgg dañ koy jaay, est-ce que dañ si gis seen bopp sax? Xam nga loolu la ñuy wax. Loolu mooy problème, est-ce que dañ si gis seen bopp? Te pour voilà.
Foofu la doon ñëwee parce que paa bi muy expliqué dafa ni bu njëkk ba ñoom bu ñu doon jënd, dañ doon jëndee kilo kii bi alumi mooy fer bi wala kii bi 125 lañ koy jëndee. Léegi dafa dem ba 700. Donc ce qui veut dire que ni 500 nangam yokku na si. Donc duñu mën a gis seen bopp ci loolu parce que affaire day métti, dëkk bi tamit dafa gën a métti, lépp taxaw nit yi
ñëpp taxaw. Te ñoom bu fekk ministère de l'artisanat bu doon par exemple ñoom dañuy am sax ay subventions, ñu leen yombal seen matière première, intrant yeeg yooyu ñu leen koy yombal pour faciliter liggéey bi. Ak aussi mu am préférence nationale, mu am jàppale bi tamit suñu biir mooy tey jii ñu ni au lieu kon li nga war a jënd.
Yaa ngi dend ak monsieur préférence nationale.
Non, c'est vrai.
Soi-disant
C'est mon combat.
Non, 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 Chérif, loolu ñun il faut que ñu am.
Ñu gëm suñu bopp.
Xam nga préférence bi sax dafa ànd ak plutôt ak fierté nationale. C'est-à-dire il faut que ñu de plus en plus ñu bañ a gëm ne lu jóge ci biti moo gën li jóge fii. Te boo xoolee, xoolal Fatou li nga sañ si mi ngi rafet, xoolal Fatimata li mu def dafa rafet. Donc fii lañ ko defaree.
Man li ma sol tey
Tailleur fii ñoo ko defar. Xam nga donc yooyu ñoo veste yi ñoo ko defar. Ñoo defar veste yi. Xoolal tabaski day xool xale yi, sunu doom yi. Yëre ñuy sol avant ay tufat nga doon jëndi.
Dëgg la de.
Mais léegi dañ ñoo koy, donc ñun cette préfet xoolal lal yi léegi, meuble yi.
Defaree fii.
Fii lañ ko defee, mais table bi est-ce que dañ ko jënd ci importé wuñu ko? Fii lañ ko defaree. Décorateur yi ñoo ay xale yu tuuti ñoo koy defar. Donc ñun dañu war a am cette man préférence bi pour man li gën a profond mooy cette fierté nationale. C'est-à-dire il faut que ñu jàppale sunu artisans yi. Il faut ñu jàppale, il faut ñu ni ah man daal balaa maa dem jënd ji li ñu ko waxee dàq kéwal mu dem ci àll ba, ma dàq mu dugg ci biir. Ñu jàppalante suñu biir, jàppale jeunes yi, jàppale ndaw yi, c'est important.
C'est important. Aïssatou, jërëjëf. Fatimata Touré, yow tamit ñu lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Dig la daje àllarba incha allah. Dañuy wéyal info du matin léegi léegi dañuy dem ci point corona ànd ci ak Habib Faye.
Ci àdduna wërngal këpp, boo seetee la nga xamante nit moo di doomu aadama ya nga xam ne am nañ doomu jàngoro gi, lim gi toll na ci 16 605 067. Ña nga xamante ne du wër nañ toll nañ ci 9 644 387. Ña jot a ñàkk seen bakkan ci doomu jàngoro bi toll na ci 657 337 yoo xamante ne ñàkk gum nañ seen bakkan ci doomu jàngoro gi. Lim gi nag nii rek la tëddee ca ña nga xamante ne foofee la doomu jàngoro gi gën a wulee ñaay, mooy ci diwaanu États-Unis. Ñoom am nañ lu toll ci 4 420 175 yoo xam ne ñi ngi doxee doomu jàngoro gi. Topp ci réew bi nga xamante moo di Brésil, foofu 2 484 191 ñoom ñoo am doomu jàngoro gi. Inde ñoom itam topp ci, Russie topp ci. Fii ci diwaanu Afrique nag, Afrique du Sud jël na raw gàddu gi ak doomu jàngoro gi nga xamante ne ñaka amee toll nañ ci 459 761 ci ay doomu aadama yoo xam ne amee nañ doomu jàngoro googee nga xamante ne mi ngi gën di law ci diwaanu Afrique du Sud. Ci Afrique du Sud boobee sax, ña nga xam ne it wër nañ ñoom toll nañ ci 287 313 doomi aadama yoo xam ne ñoom jot nañoo wër, waaye lim googee nga xamante nit ñàkk nañ seen bakkan toll nañ ci 7257. Ba léegi ci dëkk ya nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wërngaluk Sénégal, ñu duppee leen les pays limitrophes, ni ki mel ni Mali, ñoom am nañ lu toll ci 2513 yoo xam ne ay cas positif lañ. Bu ñu demee fële nga xam ne moo ca diwaanu France, foofu jàppal ne doomu aadama yi nga xam ne jot nañu am doomu jàngoro gi toll nañ ci 183 804 personnes yi nga xam ne amee nañ doomu jàngoro gi. Ña ca jot a wër toll nañ ci 81 082 yoo xam ne ni ñoom wër nañ. France nag ña fa ñàkk seen bakkan toll nañ ci 30 223 ci àdduna wërngal këpp.
Habib Faye dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Léegi léegi dañuy dem ci li ci tali bi.
105.
Li ci tali bi dañ ci ànd ak Mouhamed Samb. Mu ngi noonu Mouhamed, ñu ngi lay ziar, wax ñu fan nga nekk ak dem beeg dikk bi naka la tëddee jamono ji ci Ndakaaru ak li ko wër.
Waaw soxna Faty, gannaaw bañ la fayee ba noppi nuyu waa plateau bi yëpp. Jamono ji bi wax ak yéen ñu ngi fii ci autoroute bi, notamment ci passerelle bi nga xamante ni moo sekk fii di gare bu Colobane ak train express régional bi. Jamono bi ñuy wax ak yéen nag, ni ngeen ko gisee ci image yi, boo xoolee keroog bi ñu ko junjee, entrée Colobane bi dafay nekk foo xamante ni dafay xat trop ci autoroute bi, parce que li ko waral moo di travaux yi fi nekk.
Ñu koy amal ci wàllu terre bi. Naka noonu tey boo xoolee fii ñu jaar yëpp ba agsi fii, mel na ni ki rek li ñuy wax tey ni embouteillage yi fi mu ne nii kon bokk nañ ci dundinu Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy yittewoo tali bi bés bu nekk. Parce que boo xoolee liñ daan nemmee ko mooy ñi nga xamante ni ñooy xëy dem biir Ndakaaru jaaree ko Colobane, wala ñu jugee Pikine jaar Cambérène ñëw fii Colobane soog a dem Pompier. Xool nañu ñoo doon ëpp jafe-jafe, mais tey li ñu gis moo di safaan bi, maanaam le contraire. Ñi nga xamante ni ñooy génn Ndakaaru nar a jaar fële ca Pikine wala Cambérène jëm génn Ndakaaru, ñoom ñoo gën a am jafe-jafe tey. Te loolu dafa mel li ko waral moo di Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi génn di dem di tabaski ji fële ci àll bi. Gis nañ ko sax bi ñu ñëw ci yoon bi, foo romb horaire yeeg oto yu mag yeeg yu ndaw yeeg yu si bari daal. Jamono ji ñu ngi tax seen i bagage ngir gën a mun a dem julli ji fële ci àll bi. Soxna Fatou, boo xoolee nag fii ci autoroute bi kon boo xoolee gis nañ ni fan yi moom embouteillage bi bis bu nekk rek dafay gën di tar. Saa su nekk bu xëyee day gën di yokku fii ci autoroute bi, parce que li ko waral moo di rek fan yi ñu dëgmal mu di tabaski bi. Colobane ku ne xam na ni marché bu informel la, bëri na doomu aadama yi fi ñëw. Naka noonu tamit marché bu Petersen, gannaaw boo jaalee Colobane dem Pompier wala dem Petersen, côté boobu tam dafay xat bu baax a baax. Xanaa li ñuy wax rek moo di Sénégal kon ba tey bu ñu xoolee war nañ gën a mën a defaat jéego bu baax a baax ci ay infrastructure routière yoo xamante ni askan bi daan ci gën a mën a gis seen bopp. Naam sax nguur gi ñu ngi liggéey ci wàllu boobu, mais du doy. Tali moom loo ci am rek doyul, soxna Fatou.
Jëf Mouhamed Samb, ñu lay ñaanal une très bonne journée. Li ci tali bi la woon ak Mouhamed Samb. Léegi léegi ñu yegg si ci jàngat bi ak Aïssatou Diop Fall. Laata ñuy dem ci jàngat bi sax, mën nañoo dalal suñu gan muy professeur Cheikh Mouhamadou Mbacké Lo. Ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati.
Mu ngi noonu, ci kanam tuuti daañu soobu ci waxtaan bi, Cheikh Tidiane, waaye léegi léegi nag mën nañoo dugg ci jàngat bi ak Aïssatou Diop Fall Niang, Chérif Cheikh Tidiane.
Ni nga ko waxee noonu la, Fati. Njàngat mi nag tey daanaka ñaari ponk la. Bu ci njëkk moom mooy sunu doyen, sunu kilifa Babacar Touré dëddu fi barki démb. Démb nag njiitu réew mi demoon na ca Ngàpparu ci këram, doon fa jàll, joxe fa xibaar bu ñëpp rafetlu. Ñu jël maison de la presse bi tuddee ko ko. Aïssatou, mu mel ni kon Sénégal fay na naar bi xoromam.
Waaw, wax dëgg yàlla Chérif, ci disparition doyen Babacar wala père, ndax sunu papa la ñun ñëpp. Defe naa ni liñ si waroon wax yëpp ñi njiit wax nañ ko. Te doo xamante sax lan nga ciy wax, ndax bëkki démb ñu ngi doon jooy doyen Kader. Xëy suba bi dal sunu kaw. Ki génn nag du ko ndaw. Ñi fi génn ñëpp ndawuñu. Mais ki dem wuy ji boromam te di ko fort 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 fort. Di gis nga hommage yi, presque ñëpp foofu lañu jëm, mooy ci wax ci bu weesoo compétence am, xarañteem ak précurseur bi mu doon ci presse privée, mais humilité am, discrétion am. Man je me rappelle, je l'ai vu dans ma vie qu'une seule fois. Boobu maa ngi woon Walfadjri. Et man li ma retenir nag ci moom mooy c'est vraiment son côté espiègle. Dafa am humour bu doy waar, ndax am na il m'avait sorti daal une blague ak parce que boobu maa ngi tuuti woon, dafa ay rasta ak yooyu. Donc mu am na, j'ai oublié, fàtte naa yan mu voilà expression ak kàddu yi.
Kàddu yi, mais yaa ngi ci contexte bi.
Waaw, ci kon donc vraiment ak xam nga moom ni mu biggee woon noonu. Xam nga man ndaw ak yooyu. Donc après defoon na daal benn kii boo xam ne pour wax daal ne tuutiwaay beeg yooyu, rasta yeeg affaire, mais donc man loolu laay retenir si moom. Et mu nekk koo xam ne man ñi may bàyyi xel surtout mooy sunu rakk yi ñëw, journalistes yi, la jeune génération nga xam ne doo am chance côtoyer ñi ñu jiitu.
Ku mel ni
Ok,
Ku mel ne
Babacar Touré
mais comme ni ñu waxee, turam jox nañ ko maison de la presse.
Babacar Touré waaye
Keroog rek maa ngi ko doon wax naan
yaa ngi ko doon, waaw, Cheikh bi
immortaliser ko.
maison de la presse bi dafa nekk sax bërëb boo xam ne journaliste yu bari dañ koy ŋàññi naan gisuñu seen bopp, doxalin bi, tout ça c'est un peu politique.
nga ko doon joxe idée boobu.
Tey ñu jël ku mel ni Babacar Touré tuddee ko loolu, je pense que quand même c'est un pas en avant pour la postérité.
Cheikh, tu as parfaitement raison. C'est même pas un pas, c'est un très grand pas en avant, parce que amul keneen ku ñu ko mënoon tuddee à part Babacar, à la limite Sidy Lamine, parce que ñoom ñaar ñoo yem.
Waaye surtout li ñu def ci
Waaw, voilà, si ñoom
Ñoom ñaar
wàllu
ñaar.
presse privée.
développement presse privée.
Waaw, presse privée Donc pour man nag, président Macky Sall def na lu rëy loo xam ne defal na ñu bëri, ah, defal na xol yu bëri. Waaye dama jàpp ne je pense qu'il va aller dans ce sens là ndax ku tuddee tur, ndax tur day wuyu borom. Xam nga boo tuddee sa doom sax
Nga bëgg mu jël ci juróom-ñaari jikko.
juróom-ñaari jikkoom. Donc maison de la presse boobu, gis nga coow li nga xam ne yëpp bu mu juddoo ba léegi ci la nekk. Pour man, président Macky Sall dafa war a continuer aussi la ci lancé boobu, fexe ba Babacar Touré ni ñu ko tuddee ak li mu liggéey si ñun ñii ak ñi ñu jiitu ak ñi ñu ñaan yéen, ndax dem na bàyyi fi loo xam ne même xale yi di ñëw, bu ne même bu dee mën ñu ko côtoyer, dinañu mën a xool li mu fi def. Président Macky Sall góor gu fexe ba maison de la presse bi mu méngoog ak li nga xam ne ñëm si yàlla loolu la bëggoon, ndax li mu bëggoon moom la journaliste yëpp bëgg.
Turandoo.
Donc foofu moom duñ fa taxaw rek, Chérif, ndaxte c'est encore très douloureux te doo xam loo si wax lu dul rek remercier vraiment président Macky Sall, ndaxte loolu c'est important. Xam nga dañuy wax souvent ne nit boo koy defee hommage sax na dund, na ko fekkee, mais bii tamit posthume la, mais neex na xol, ndax mieux vaut tard que jamais.
C'est ça.
Te wax dëgg yàlla, defe naa monument bu mel ne Babacar Touré, loolu lañ ko mënoon fayee. Lenn nag, man personnellement loolu laay moo laa waxtaan ak keroog ak Chérif, ma ne ko disparition comme keroog rek bu Bamba Ndiaye daf may su ma amee, su ma naqaree ba pare, après damay toog ma santaat yàlla, ma ni sama papa ji leen jiitu, Sidy Lamine Niass, ñii ay xaritam lañu, il sera pas seul là-bas, parce que ñi may waxal ay Xaadim Samb ñëpp xam nañu ne fu mu mel, mu wax Babacar Touré ni ñu meloon, mu wax Bamba Ndiaye kenn waxaale wu ko, Kamu kenn waxaale wu ko.
Tout à fait.
Donc Sidy Lamine va être entouré vraiment de ses meilleurs, ñoom Ndiaye Dos.
Ay ñoom Ndiaye Doos.
Wallaahi.
Donc vraiment ay nitam, wax dëgg yàlla, voilà, Maman Seyni, grand Maman Seyni.
Ahmed Bachir Kounta.
Maman Seyni Ndiaye.
Mamar Sène.
Donc ñooñu ñëpp ay wëlëreem lañu, ay xaritam lañu. Donc ma ni daal foofu daal ñun dem ñoom ñoo ñu jiitu, waaye daal suñu njort mun na xel mun na dal si ñoom. Te wax dëgg yàlla, damay ñaan yàlla mu yàlla ñu yàlla tas si barkeem.
Amin, amin.
Ñi ñu fi bàyyi tamit, yàlla na leen yàlla may xolu muñ, ñu mën a transcender cette immense perte là pour mën a continuer.
Golbert Diagne.
Ay
Xoola waa Golbert, ndeysaan.
Aïssatou, un peu c'est l'émotion un peu quand elle évoque Sidi Lamine Niass.
Ouais.
Ku nekk xam na relation bi nga xam ne amoon nañ ko. Babacar Touré aussi, nga wax ci lu am solo muy monument.
Ouais.
Comme ni ñu waxee te duñu taay di ci wax. Donc maison de la presse, ni ñu ko waxee, bu mel nii bu ñu ko joxee rek ku mel ni Babacar Touré, xel itam dafa war a dal. Et puis di Cheikh Tidiane di wax, peut-être dina nekk moment boo xam ne dina réconciliation lay nekk peut-être entre ñi nga xam ne dañ gisuñ ci seen woon seen bopp te ñoom ils se retrouvaient en Babacar Touré.
Tout à fait. Voilà. Ouais. Oui, non Fatou, wax nga, utiliser nga expression bu am solo ci fi réew mu toll, réconciliation. C'est-à-dire dañu soxla rapprocher les positions. Dañu soxla fii kenn jógul rek xëy suba bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, ñëw pour di nga on a pas ce temps, on a mieux à faire. Bu ñu sañoon tey, voilà, gis nga Odia,
Oh, non,
Odia, waaw.
voilà, gis nga xoolal ndeysaan, une magnifique rédaction, ndeysaan,
ça c'était hier quoi. Bii moom caricature ma macha Allah.
Défait.
une magnifique rédaction. Bu ñu sañoon ñu toog fii dana xajoon nañ fi, mais c'est une magnifique rédaction, macha allah. Donc dañ leen di ñaanal, wax dëgg yàlla, yàlla na leen yàlla teeru àjjana fi daaw say.
Amin, amin, amin.
Te comme ni nga waxee rek, na nekk ndax yu mel ni bu amee mu ndax wax dëgg yàlla bu ñu doon lim tey ñi baax ñi jiitu, parce que dama jàpp ñi dem ñëpp ñun dañoo baax.
Dañu
Ñun ñu toog, ñun ñoom ñi dem defuñu dara, yàlla merew leen ba yóbbu leen. Ñu toog tamit yàlla bëgg suñun ba bàyyi ñu fi.
dëgg la, wallaahi dëgg la.
Ku nekk rek da ngaa matal nga dem. Waaye jàpp naa ne ñun dañoo war a jàngat bu baax a baax a baax si ñii nañu génnee àddina ak hommage bi ñu am, ku nekk ñu waxal lu baax, lu baax lañu la waxal, defalaate bi. Te réconciliation boobu nga wax, c'est important, Fatou, fi ñu toll nii ñu waxtaan suñu biir, dañ ko soxla, ñu rapprocher les positions, kenn ku ne xool sa nawle noo ko mën a jàppale ak foo ko mën a jàppalee, nga taxaw si, ndax xam ne àddina bi jeex na ba pare, ndax ñu baax ñii dem jiituñu ak li ñu fi liggéey yëpp, lu rëy liñ fi bàyyi yëpp, ñun ñii defaguñu sax xaajaat bi.
Dañ ko soxla.
Di ñaan yàlla, yàlla bàyyi ñu fi ba ñu mën ñun tamit ñu marqué suñuy empreinte ba bu ñu génnee àddina dañuy fàttaliku ci ay jëf yu rafet, ndax olof di wax suuf dina lekk suux, waaye du lekk jëf, ndax jëf moo am solo te yàlla jëf lay fay.
Dëgg la. Amin, amin, amin. Aha. Doomu aadama du lekk jëf. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aïssatou, bala rek ñuy dem ci beneen ponk bi, ni mu ko waxee, ñoom ñi dem dañ fi bàyyi way bu rafet. Te suñu doyen yi, ku ci mel ni Kader Diop. Képp ku jaar si xam nga Kader et sa voix extraordinaire.
Wallaay, wallaay. Wallaay kay, voix ba rek.
À chaque fois soo déggee mu wax, da ngay xam ne kii c'est un grand monsieur.
Wallaay.
Grand monsieur.
Cours yi mu lay jox, éthique, déontologie, comment se comporter en société. Alioune Touré
Alioune Touré Diaw.
Le comportement devant la caméra.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Ay cours yoo Dalay wala dalay jàppale comme ni nga ko waxee, c'est important ñuy leen di fàttaliku bu baax a baax.
On a perdu tellement.
Chérif, kon je crois mën nañu jàll.
Waaw, parce que sinon émotion bi daf ñuy kii, parce que ñun fi tudd ñëpp dañuy ñoo xamante ne doo jaar seen loxo, ñu am lu def ci ñun. Ñu ñëwaat ci bu ñu waxee ci tolluwaay jamono ay surtout yaa ngi ko doon wax sànq ci surtout ci situation politique bi. C'est vrai que fan yi ñi ngi doon wax mbiram gouvernance ak tolluwaay réew mi, mais opposition bi aussi, ñu bëri ñi ngi laaj ana opposition sénégalaise face ak Macky Sall.
Waaw Chérif, man dama jàpp ne président Macky Sall aujourd'hui, je ne peux pas dire que enfin pour man mënul kontaan quoi, ndaxte dëkk boo xam ne ñëpp benn couleur lañu sol. À la limite ñëpp marron beige. Ñëpp daal vraiment ñëpp marron beige lañu sol, c'est-à-dire moom dafa réussir, dafa am loo xam ne man gisuma benn naataango président ci àddina bu ko am, gisuma ko man. En tout cas am moom wane na ne wane na moom ku war a mën a joxe cours de science politique, ndax wax dëgg fa Yàlla stratégie yi mu génneel pour neutraliser tout ce qui ose dire non. Te lu Martin Luther King waxoon, le oui n'a de sens que quand on a possible que quand celui qui prononce ce oui là a la possibilité de dire non. Donc mu mel ne kon dëkk réew tamit dañuy soxla bu ñuy wax démocratie, c'est vraiment pour kii ne waaw, kii ne déet, mu am ku nekk si diggante bi. Ñun ñii sunu métier lan la? Équilibre de l'information. Mooy boo jëlee kii ne waaw, foog nga jël kii ne déet.
Antithèse.
Antithèse, thèse, synthèse, antithèse. Kooku xale sa jàng nañ ko dissertation. Donc nga ñu ñëw nag ci réew moo xam ne président Macky Sall war, et puis il est dans son rôle, ah man je le lui concède parce que c'est quand même la règle du jeu. Boo mënee neutraliser sa adversaire, tu le fais. Mais adversaire yi mu neutraliser, est-ce que ñoom xool nañu suba ndax lu ne dafay jeex, naka la ñuy rebondiraatee? Xoolal Chérif Dia, opposition presque président Macky Sall amatul opposition. Ñële te xoolal lu ñu fi wax yëpp, ku ne jóg ñëw na wax, ku ne analyser na, ku ne wax na, taxul ñu yëngatu. Ña nga ne patt toog noppi. Mag nag lu ko noppi loolu du lu ndaw. Ñoom ñëpp am nañu seen carrière. Lu tax ñu choisir ku nekk gas sa kamb? Ñii sax dégg naa ñu bëri génn nañ Dakar foofu.
Mais est-ce que jàpp ñu que dañoo nekk ci contexte bu métti ak coronavirus bi moo tax ñu noppi, bokk boole seen bopp ci résilience bi rek, noppi bañ a xëpp?
Non, xam nga noppi boobu moom yaa à manger et à boire, mais lu leer mooy nekkul noppi bu gën ci réew mi, nekkul noppi bu gën ci ñoom, nekkul noppi bu gën ci président Macky Sall. Parce que lu tax nekkul noppi bu gën mooy on est en train d'assister petit à petit à l'émergence de nouveaux types de contestataires. Ndax yooyu dafa contestation moom mënul ñàkk ci réew mi, horreur du vide. Aujourd'hui société civile bi ku wax mu jël la dugal la benn, jox la benn nokku poste. Activistes yu jóg nga xam ne xamuñu sax fu ñu teg seen tànk, ñi ngi dans toutes les sauces. Mais da nga gis suba dina am ku jóg boo xam ne benn illustre anonyme bu jóg soulever ay foule, soulever ay masse, parce que la frustration elle est généralisée. Dëkk boo xam ne metti na, xar yaa ngi nii, ñu ngi toll si xoolal période bi ñu toll nii, yëf yi metti na, poche yi diisul, Amul dara.
amul dara.
Donc corona baa ngi mbéj mbéj fu ne dañuy mbéj ñu nangam, suñu xol yi seddul, ñi war a wax waxuñu, ñu noppi. Mais noppi boobu président Macky Sall am na ñu mun noppi la, mais am na ñoo xam ne boo leen jox ay milliards d'euros du ñu noppi. Te suba ñi nar a jóg suba dinañ ko bett. Loolu moo tax pour man opposition bi noppi, dañuy xalaat ne président Macky Sall yàgg yàgg dina dem, te na dem dem bu rafet. Waaye ñoom bu demee ba ñu war a taxaw naa dañuy sàkku kàddu réew mi, ah, on les attend au tournant.
Du yomb, du yomb. Aïssatou Diop Fall ak ni ñu koy defee saa su ne ci jàngat bi, suñ ñëwee 10 minutes duñ ko sax sentir tellement dafay neex. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm.
Merci Faty,
ci jàngat bi nga xam ne defal nga ñu ko tey jii nag dellu si waat.